Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi ànd ak seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, amaat nañu mbégte lool dellu si ci ñaareelu xaaj, ñaareelu pàcc wala deuxième épisode góor Yàlla bu mag bi di Mouhamed Lamine Dramé, digganteem ak nasaraan wi. Ci ni ma ko waxe woon ca bu njëkk ba, te mooy jëf yu ñaaw yi nga xamante ni ñoom notaakon yi doon nañu ko jëf ba noppi di ko bind. Àndoon nañu ak yéen ba ci Chouaïbou Dramé, doon doomi Mouhamed Lamine Dramé, ba ñu ko jàppee te mu wone ak njàmbaar gu mat sëkk ak gëm Yàlla ba ñu faat ko. Waxoon nañ leen itam ni lieutenant colonel Gallieni jëloon na ay matuwaay ngir songu góor Yàlla boobu di Mouhamed Lamine Dramé. Ci 25 ci weeru décembre ci atum 1886, ay soldaaram ànd nañu ak soldaaru commandant bi ñu doon wax Vallière. Vallière defe naa ni ku jàng mboorum Lat Joor da nga déggu turam. Ba ñu lëkkalee seen ñaari doole yooyee, nee nañu dox nañu dox bu yàgg di jaar ci ay dëkk yoo xamante ni ànduñoo ak ñoom ngir songi jaana googe nga xamante ni fa la góor Yàlla bii di Mouhamed Lamine Dramé nekk. Waaye nee na lanu daloon ci sunu dëggu cong moom ñu ko songoon te doon dóor ñamu àndaloon ndañi fetal ya, nee na loolu moo nu dalaat, ndax góor Yàlla bii di Mouhamed Lamine Dramé yëg na loolu ba dugg na ci réewum Gàmbi nga xamante ni anglais yi ñoo ko yilifoon. Kii di lieutenant colonel Gallieni nag nee na jëf jot na, nun nag war na noo taxaw def li war ngir Mouhamed Lamine Dramé mii ñu noppalu ci moom, ndax moom day lëjal na réew mi lool. Mi ngi topp ci ñu ànd ak ñun sunuy allié di leen faat. Defoon nañu li tubaab di wax un coup de maître ba jàppoon doomam. Maanaam ñu ni sunu allié yi nga xamante ni bii ñoo ànd ak nun jàppale woon nañu ba nu jàpp Chouaïbou di doomi Mouhamed Lamine Dramé ca boori Bakel. Ba nu ko jàppee dañu ko atte, condamné ko à mort. Nee nañ loolee ab conseil de guerre ñoo dajaloo atte ko ni dañu koy faat. Mu ni nag le jeune marabout muy Chouaïbou moomu dama leen ko xewoon, nee na bi ñu ko taxawalee war koo fetal, mu jàkkaarloo ak peloton boobu ko war a exécuter. Nee na keroog nun waaru nanu ci dal gi nga xamante ni dal na ko ak Fit wi nga xamante ni le jeune marabout di doomi Mohamed Lamine Dramé am na fit woowu bi mu jàkkaarloog ñi ko war a faat te ñu waxloo ko, te waxoon naa leen la nga xamante ni moom la leen waxoon mooy sant naa leen yéen ñi ma nar a yóbbu fa Yàlla mi nga xamante ni bu ma fa demee kenn du ma wooye indigène. Nee nañ fit woowu li nu jaaxal ci moom muy doomi Mohamed Lamine Dramé jooju nga xamante ni ba nu ko jàppee danu ni moom daa war a fay ni baayam, dañ ko war a faat, baayam it buñ ko jàppee dañ koy war a faat. Nee na bi nu waxee loolu wax ni moom mii de daa war a fay. Nee na bi muy daanu ak muuñ la daanu waale. Nee nañu bi mu jàkkaarloog ñi koy fetal fit wi mu àndal salitut benn yoon. Nee na bi muy daanu mi ngi muuñ di ree biñ koy fetal. Mu ni kon moom sàkk nanu pexe ci moom, moom Souhaïbou léegi mu des baayam. Te nee na baayam itam liñ ci bëgg mooy ëllëgam mel ni ëllëgi Souhaïbou mi, te mooy ñu faat ko. Ñu ni nag lieutenant colonel Gallieni li mu njëkk a def mooy barab yi nga xamante ni noo ko yilif te Mohamed Lamine Dramé doon ko song, fexe nañu ba barab yooyu yëpp nungu nu aar leen protectorat. Ñoom ñëpp fexe nañu ba ñu won Mohamed Lamine Dramé gannaaw, ñëw wéeru ci France ngir France aar leen. Ñu ni nag fexe nañu bay ñooñu itam kenn du ca ànd ak Mohamed Lamine Dramé. Te nee na tund yooyu dem na ba Gàmbi, ndax ñun booba xam nañu ni mu ngay wut ak dal ak làqu ci anglais yi ci Gàmbi. Waaye nee na def nañu ay pexe ba Gàmbi googu mu duggoon te anglais yi yilif ko. Nee na benn bis rek lañu xëy ni góor Yàlla boobu génnal sunum réew. Nee na bañ ko ko waxee itam nag nañ ko ko waxee noonee la ko defee, dafa dal di génn Gàmbi. Nee na ba mu fa jógee tund wi ñuy wax Wuli, nga xamante ni sorewul ak ñaani googu nga xamante ni moo waral buumu ñaani bañ na. Danañ kon bi mu génnee Gàmbi dafa dal di ñëw Wuli. Nee na bi mu ñëw nag ñi nga xamante ni waxoon na nag ñoom ba ñu wéeru ci ñun di ko jéem a kar, góor Yàlla boobu dafa xeex ak ñoom ngir am fu mu jaar, xeex yu metti yooyu da cee faat ngir am yoon wu mu jaar. Dëkk yooyu ko doon kar tëjal ko seeni dëkk ni ko doo fi jaar, dafa xeex ak ñoom. Dal di wéyal aw yoonam bàyyi ko Gàmbi. Nee na noonu nag ci la ñëw ci dëkk bu ñuy wax Toubacouta, ñooñee ñoo ko nungul. Toubacouta digganteem ak fi ñuy wax Makkat nay bokk ci Makkat li bokk ci Gàmbi.
Nga xam ne mooy poste anglais bi mujj ci suñu diggante Gambie.
Bëkkëreeg daramaan Aram loo kumba jaam.
Nee na kon Toubacouta googee ba mu fa dalee mu ngi jàmmaarloog kenn koo xamante ni nun la àndal, sunu allié la, ñu doon ko wax Ousmane Gassi. Ousmane Gassi baayam moo doon Boubacar Sada, doon buuru Bundu, moom itam baayam Faidherbe bu la àndaloon doon xeex El Hadji Omar Foutiyou Tall. Ñu ne nag kon Mouhamad Lamine Dramé léegi ma nga jàmmaarloo ak sunu allié di Ousmane Gassi. Moom nga xamante ni baayam moo doon Boubacar Sada. Gis nga nee nañu bàyyi Ousmane Gassi moomu di Boubacar Sada, ne woon naa leen moo àndoon ak Faidherbe bu doon xeex El Hadji Omar Foutiyou Tall. Gis nga journal bi nee na bàyyi Ousmane Gassi di doonoon buuru Bundu Boubacar Sada, général Faidherbe bu joxoon na ko croix Légion d'honneur ngir nungu gu mu nungu ak ànd gu mu àndoon ak France. Ñu ne nag gannaaw bañ ko takkalee médaille moomu ca la faatu moom Boubacar Sada, ay weer gannaaw ñu takkal ko médaille moomu. Boubacar Sada doon buuru Bundu, ba mu fa jógee Omar Penda moo ko wuutu doon buuru Bundu. Waaye moom it nee nañ Omar Penda moomu musiba moo ko dal mooy góor Yàlla bi di Mouhamad Lamine Dramé moo ko faat at ma ko jiitu.
Abu Malik Si Maane bu Malik Si ak Bayla bu Malik.
Nee na loolu moo tax Ousmane Gassi mii di doomi Boubacar Sada daa di ñuy jox ab armeem ànd ak noonu ci lépp
Bëkkëreeg daramaan Aram loo
ngir nunu mën a jàppe rek góor Yàlla bii di Mouhamed Lamine Dramé. Nee nañu loolu moo taxoon capitaine boobu ñu doon wax Fortin, moom Ousmane Gassi jox ko ay soldaaram ànd ak moom. Ñu ni nag kon ci ndorteel 1887, safurlaa njeexteel atum 1887 di 1887, lieutenant colonel Gallieni moomu dañu ko woowaat ngir jox ko commandement supérieur mu jiite ko, muy ñaareel bu yoon buñ ko ko jox. Ñu ne nag moo taxoon mu yàkkam di nag Mouhamad Lamine Dramé mi daal faw ma lijjanti mbiram. Nee na jamono jooju objectif bi ñu amoon, seenu jublu moo doon tabax, maanaam campagne bi ñu war a defaat moo doon tabax kërug soldaar gi ñuy wax fort, ab fort ci fu ñuy wax Sigiri ci wàllaa dexu fleuve Sénégal googu. Ak ci yoonu Fuuta Jolon.
Nee na liñ ci jubloon nag mooy këru soldaar googu tëj bunti cong yi nga xamante ni ñooñ roi du Wassoulou Almaami Samori Touré ñu ngi leen ko doon song. Te moom Gallieni bëgg na lay xew foofee ca boori Mali moom mu jiite ko. Loolu moo tax mu ni nag kon capitaine Fortin mi nga xamante ni bii moom la Omar Gassi joxoon ay soldaaram, mu ni ko nag kaay wuutuma ci rëbb mi nuy rëbb góor Yàlla gii di Mohamed Lamine Dramé, man ma dem Soudan lijjanti ji toppatoo ji këri soldaar yooyu ñu fay tabax ak mbirum Almaami Samori Touré. Kon capitaine Fortin moom moo wuutu lieutenant colonel Gallieni ci song bi nga xamante ni wala topp gi nga xamante ni ñi ngi ko doon topp góor Yàlla boobu di Mohamed Lamine Dramé. Bi nga xamante ni bii ñu ngi ci loolu, góor Yàlla bii di Mohamed Lamine Dramé ma nga doon yónni ay ndaw doon sàkku ñu ànd ak moom. Nee nañ ndaw yooyu dafa leen doon wax ni leen su ngeen demee da ngeen wax ñooñi waa tund yooyu ñu ñëw ànd ak nun, ndax tubaab yi amuñu fitu egsi Toubacouta gii ma nekk.
Bëkkëre daramaan aram loo kumba caam faa du faar ma joor.
Ñoom tubaab yi seen jëf yu ñaaw yi buñ koy bind dañ ci boole lu mel ni dañuy ŋóobi di ñaawle, ndax nee nañu Mohamed Lamine Dramé ndaw yi mu doon yónni naan leen wax leen nit ñi ñëw ànd ak nun, ndax tubaab yi amuñu fitu egsi fii Toubacouta, wala bu ñu fi egsee bu ñu taalee seen kënu ya ndox lay génne. Ni leen loolu sunu borom moo ma ko xamal, moo tax ma di ko wax. Nee na lu mat 3000 nit nangul nañ ko doonub armeem ànd ak moom. Te nee na ab dund ak yeneeni soldaar ña ngi ko doon toppatoo it ngir ñu ñëw Toubacouta googu nga xamante ni góor Yàlla bi am na fa tata palais. Nee nañu kon dund boobu ak ay soldaar ñu ngi leen di indi Toubacouta. Nee nañu dund boobu nag li ko yombaloon mooy Toubacouta dafa jige woon ak comptoir commercial yi nga xamante ni bii Gambie la ñu nekk di comptoir yi anglais. Capitaine Fortin bi nga xamante ni bii léegi moo jiite xeex bi ngir fas yéene jàmmarloo ak góor Yàlla bii di Mohamed Lamine Dramé. Nee nañu moom it mu dajale ab kolonam muy ay soldaaram ci dëkk bu ñuy wax Bani. Nee nañu la mu dajale woon ci dëkk boobu ñuy wax Bani ci ay soldaar waroon naa toll ci 600 soldaar, 600 soldats. Li tax waxi tubaab yi mag di tey, wax nañu ni góor Yàlla bii di Mohamed Lamine Dramé dajale na lu toll ci 3000, te am na ñeneen ñuy ñëw. Fortin moom 600 dong la yor, kon mu mel ni 600 tubaab ñoo fas yéene xeex ak lu toll ci 4000 wala 5000 jullit. Mbokk yi, Jëf ju ñaaw ji nga xamante ni bi moom laa leen waxoon, te mooy faatu góor Yàlla bi nañu dagge boppam ak yu ñaaw ya nga xamante ni bind nañ ko ci ñetteelu épisode bi di xaaj bi mujj, ci lañu koy indi. Nga xamante ni ku ko dégg say ranxooñ dana ñëw, ku ko dégg dootoo mën a bëgg ab tubaab. Loolu rekk war naa tax tën yeeg mbedd yi ñu leen tuddee, barab yi ñu leen tuddee yépp ñu jële ko fi te tudde ko góor Yàlla yi di doomi Sénégal yoo xamante ni def nañu fi ay ndam. Kon mbokk yi, maa ngi leen di jox dox daje ci troisième et dernier épisode, muy xaaj bi mujj ci diggante nasaraan bi ak góor Yàlla gii di Mouhamed Lamine Dramé ak yu ñaaw ya ñu ko def ba noppi bind ko. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci ñetteelu pàcc bi mujj ci diggante góor Yàlla bii di Mouhamed Lamine Dramé ak nasaraan bi.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.